Waxtu ci Télévision Futurs Médias, mbokk yi ak xarit ñu seetaan, dal leen jàmm ci xibaaru diggu bëccëg gi. Li ci gën a fës, jee ja am ca Mina di ab buuxante, bilang ba ma nga yokk jamono ji ñuy wax 11 nit yu ñàkk seen bakkan, 49 ci ñoom ñu réer gisuñu leen, di ay doomu Sénégal. Ke yooyu jamono jëwriñ bi ñu dénk affaires étrangères Mankeur Ndiaye ma nga ca Riyad ngir toppatoo mbir mi. Keneen ku nekk foofile, Alpha Ba lay wuyoo, ab doomu Sénégal la bu nekk Arabie Saoudite, étudiant la. Jàpp leen jamono ji day def liggéey bu am solo, mi ngi ci réseaux sociaux yi fu ci mel ni Facebook, di dem Arabie Saoudite ci biir, di dem ci morgue yi, di jël photo yi ñi nga xam ne dañoo réer seen mbokk wala mu faatu. Lam ci jublu rek mooy jàppale askanu Sénégal. Mbirum Màkka moomee ponk la bu ñu fas yéene waxtaanee ak suñu gan ci xibaaru diggu bëccëg gi di Ndiaga Seck, bokkoon ci ujaa ci amoon yéene dem Màkkatal Mukaram te mujj ñoo dem. Marché luuma ba ca Géejawaay, ñu gën koo xam ci marché jeudi, alxamis bu jot day fees dell, waaye nag démb la ñu nemmeeku moom mooy dafa gën a fees. Lu ko waral, ñi nga xamante ne si nag ñoom ñooy borom njaboot yi di ay soxna, ne ñu fëgg jaay bi jamono ibite l'école lu am solo la, fa la ñuy dem tànn jënd, bu nu eggee kër ga fóot. Jaaykat yi ne fi mu ne nii seen traite dafa taxaw. Tàggat yaram mbokk yi, Afrobasket ci jigéen ñi ca Cameroun, Sénégal dina jaraje ak Angola gannaaw ba mu dóoree Mali démb ci quart de finale yi. Tey ji ci ngoon demi finale bi lees koy xaar. Ku ci mel ni Baba Tandian ne gone Moustapha Gaye Guèye bu nu góorgóorloo dinañ ci génn. Mbokk yi, li mooy ponk yi ci gën a fës ba ci mujjee li ci yéenekaay yi lay doon, da ngeen di taaxirlu ñu ñëw faram fàcce. Jëf mbokk yi ci seen teewlu ci Télévision Futurs Médias. Xibaar diggu bëccëg gi nanu ko junjee lanu koy dooree ca Mina, gannaaw buuxante ba fa indi ay jéeye lu toll ci ay doomi Sénégal, ñu ne lim ba ña faatu yokku na. Jamono ji ñu ngi wax 11, 49 ñu ne gisuñu leen. Ci noonee dañuy dem ca bërëb bu sell ba fekk fa benn doomu Sénégal buy wuyoo ci Alpha Ba. Alpha, maa ngi lay nuyu.
Ñoo bëgg a woo direct.
Alpha Ba.
Waaw, allo, waaw.
Waaw, ma ne Alpha, dégg-dégg bi dafa mel ni dafa xaw a naqari, ma ne ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi leen di fay yéen ñëpp.
Mu ngoog, yaa ngi foofu ca dëkk ba, ñu gis la sa teewaay, sa taxawaay ci réseaux sociaux yi fu ci mel ni Facebook, ngay publier ay photo yoo xamante ne si ay ujaaj leen amaana yu réer seeni mbokk. Jamono ji ñu bëggoon a xam situation doomu Sénégal yi réer foofee, naka la ñu mel ci Arabie Saoudite.
Waaw, alhamdulilah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Mbir mi bon, yàlla mu ngi ci def tawfiq, mais xaw na jaxasoo tuuti. Lu dul ni ginnaaw gi étudiants yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk Arabie Saoudi ñu ci def ay jéego yu am solo, di jéem a wër nit ñi ci hôpitaux yeeg yu mel noonu. Avant commission bi di am ak ñoom accord démb pour dimbalante ak ñoom. Avant loolu ñoom ñu ngi woon ci jéego yooyu. Mu nekk loo xamante ni mbir loo xamante ni mënoo xam ñu réer fan lañ nekk, lu dul da ngaa dugg ci hôpitaux yi nga daal di wër. Waaw, da ngay wër rek, boo demee ci hôpital nga laajte ndax est-ce que am na sénégalais. Buñ la nee am na, nga jël noté. Bon, léeg-léeg ñu amay sénégalais yoo xam ne kenn du leen xàmmee parce que duñu am badge, duñu am benn identité. Loolu nag day laaj am ay photo ñu taf, nga dem xool photo yi. Léegi bu la ñu roog sénégalais nga kii ko nga xool. Après tamit nga publier ko lu mel ni ci réseau ci kii yi internet bi, amaana ay yenn ci ay mbokkam gis ko xàmmee ko.
Ci point boobu sax la ñu ñëw, ndax fi mu ne nii gisagun ngeen maanaam ñoo xamante ne si bi ngeen dugalee seeni photo, maanaam nataal yooyee tax na seeni mbokk gis leen?
Waaw, bëri na loolu, bëri na, am na ci 4 ba 5. Am na ci 4 ba 5 déjà. Démb rek am na koo xam ni dafa ñuroog benn waay, bañ jëlee passeport am ak photo bi nga xam ne malade bi, bañ ko dugalee Facebook, ay mbokkam tey suba la ñu woote ni ñoom la, ñu xamale ni ñoom la. Léegi léegi am na benn tamit benn góor boo xamante ni dañ ko gis mu ñuru ñoog sénégalais. Benn femme daal di may bind, daal dina benn mbokkam dafa réer, mu indi photo bi. Bu mu indee, bu ma envoyé photo bi rek, après moo xoolaat photo bële, ci laa xam ne moom la. Finalement tamit ma mujj ko xibaare.
Naka ngeen def ak ñi nga xamante ne si ni nga ko waxee amuñu badge, amuñu lenn luñ leen mën a identifier, ndax ñooñu dina yomb?
Non, loolu du yomb. Loolu moom vraiment day xaw a jafe. Loolu du nekk lu yomb, lu dul ni da nga koy mu xaw la ñu roog sénégalais, nga publier ko, am ku ko gis ci net bi xàmmee ko rek wax la ko.
Et puis am na beneen cas bu gën a grave, am na ñoo xam ni dañoo changé, seen yaram moo changé, dañoo ñuul. Ñooñu tamit vraiment mënoo leen xàmmee. Ñooñu moom amul kenn, même seeni doom sax bu ñu leen gisoon duñu leen xàmmee quoi, parce que dañoo changé carrément.
Ndax ki nga xamante ne si ñoom ñoo mooy jëwriñ bi ñuy dénk wàllu affaires étrangères di Mankeur Ndiaye, jamono ji ñu ngi koy dégg ci Riyad. Yéen étudiants yi nekk foofu gis nañ leen seenub liggéey, ndax bu leen ko mayee fas yéene ngeen a toog ak moom waxtaan ci mbir mi, ndax tey itam mbir mu doy waar la ni nga ko waxee.
Waaw, jamono ji may wax yow maa ngi ànd ak président des étudiants bu Arabie Saoudite, ñun ñoo nekk nii. Mais tamit xëy na sax moom moo waroon wax, mais xëy na li ngeen ma bett nii woo ma. Moo tax, mais moom moo waroon wax sama place.
D'accord.
Ñu ngi fii, bu fekkente ni moom ñëw na, ñun nag bon lii ñuy def nii dañ ko def. Newul ni dañ ko def pour xaar kenn quoi, dañoo gis suñu mbokk Sénégalais la, war nañ ko def, ñu def ko. Mais tamit bon politique dugaluñu ci tamit de politiciens yi moytu dañuy jéem a tamit boole seen affaire yooyu.
D'accord. Ñu dégg itam Alpha ñaari bilan, bilan officiel bi ñii naan 10 nit la, ñu déggaat ñu naan 11 la, ñeneen ñi bu ñu nee di 10 nit yu faatu dañ naan 52 yu réer, ñeneen ñi ne 11 nit ak 49. Yow ndax am nga ci xibaar bu leer ci mbir moomu?
Bon, man déjà man li ma constaté ëpp na 25.
27 lan?
Ñi nga xam ne ñoom ñoo décédé, 25 ñu décédé.
25 nit yu faatu.
Waaw.
Yoo xam ne yow yaa ko constaté.
Am na hôpital bu ñu dem jox nañu 19 Sénégalais yoo xam dañoo décédé. Tey dong ci suba.
Alpha
Te ñooñu, nu ko naari bindee dañ ko traduire en arabe, lu ñu ko bindee dafa jaxasoo. Doo ko mën a xàmmee. Foo ñu toog ñu réfléchir xool tur bi lan lañ ci nëmm. Waaw.
Fan nga teg ne 25 nit di ay doomu Sénégal faatu nañu?
Waaw, parce que lu ñu njëkkoon wax, damay compter lu ñu njëkkoon wax avant, parce que joxe woon nañ cinq, tey am nga 19. Te fan yi passé barki dem am nañ ñeneen. Man dama naan sax est-ce que sax dépassé wu ko.
Ni ngeen amee ay chiffres yoo xam ne da ngeen ko xayma ci ñi faatu, ndax amee ngeen ko itam noonee ci ñi réer?
Bon, yaakaar naa ay côté 50 ba 70, ba 70 ci li nga xam ne moom laa constaté, ñeneen gars yi tamit constaté ko.
Seen liggéey am na solo, ñëpp ko rafetlu, waaye itam leneen lu ñu bëggoon xam rek moom mooy yéen ay ndongo ngeen, da ngeen di jàng di ay étudiant, ndax am ngeen ñu leen jàppale, am ngeen ay jumtuwaay yu leen mën a defee liggéey bi ba mu gën a yemb?
Non, suñu moyen bopp la ñuy demee. Fu mu ne nii président bi oto bi la yor di ñu yóbbu, oto boo xam ne moom moo ko moom, président étudiant yi. Instant yi ñu ngi dem ak suñu moyen bopp daal.
D'accord.
Ba lu ñu ci fekk tamit ñu xam ne loolu. Tamit ma bëgg a lancer benn message, nañu xam ni étudiants yi ñoo fi nekk di jàppale gars yi ànd ak commission bi. Fu mu ne nii maa ngi ànd ak benn policier, Mbodj, Fara Mbodj, ñu booleel. Mais tamit étudiants yi ñoom ñooy ëpp, ñoom ñooy xel tamit, ñoom ñoo gën a nekk gone. Te dimanche dañoo war a jàng, dañuy reprendre. Te samedi suba boo ma du fekkee ne ñëppay dellu Madina. Comme na état bi jéem a xool nu ñu waxtaan ak université bu Madina, ñu xool bu ñu munee may étudiants yooyu ñu toog fi continuer ay recherche, ñu def loolu. Sinon gars yi dañuy jël seeni absence te du baax ci ñoom, te dañuy obligé mujj ñu dem ñibbi ñoom ñëpp.
Kon daal bu ñu leen relevé wul ci liggéey bi, amaana ngeen bàyyi ko fa dem delluwaat ci salle de classe yi.
Parce que doo amuñu pexe, comment faire, looy def.
Loolu moo leen fa yóbbu. Mu ngoog.
Tamit beneen bu may wax mooy nañu góorgóorlu. Na gouvernement bi góorgóorlu jël étudiant bi di leen dugal ci aj bi. Nañ leen boole ci aj bi. Parce que ñoo gën a xam dëkk bi, ñoo gën a yaatu xol aussi. Et si tamit ñoom ñoo gën a nekk ay gone. Lu ñu mën a supporter ñeneen ñi mënuñu ko supporter. Yaa ngi comprendre? Parce que dañuy dem jël fii ay commerçant yoo xam dañuy jóge ay Jidda, ay femmes yu jóge Jidda, yoo xam ne jànguñu diine, xamuñu dara. Boobu bu ñu demee Kaaba xamuñu ni lii nga war a wax, bu ñu taxawee Safa xamuñu lii nga war a wax. Yu si bëri seeni commerce lañ fay nekkee, ñu jox leen ay badge. Te étudiants yi nekk fii di dimbali ujaay te yàlla tax. Parce que déjà am nañ benn ONG bu tudd Al Khayriya, mu assasa Khayriya, boo xam ne étudiants yi ñoo ko def ngir yàlla. Bépp kii bu ñëw ci vol bi, ci kiiwu gouvernement bi, privé yi, ñoom ñoo leen dem di leen yóbbu kullu ziar, di leen wax ni jàkk ji lii moo fi xewoon ak lii, di leen yóbbu ñu dem tawaaf Kaaba. Ñu koy def te yàlla tax, te yàlla tax. Comme lan moo tax ñooñu mënuñu leen jël ñoom ñu recruter leen nekk ci biir commission bi? Ñoo gën a xam dëkk bi, jàng nañu diine, ay xale lañ, dégg nañu arab. Mais pourquoi ñu leen di bàyyi dem jëli ay maire commerçant yoo xamante ni lu ñu fay def mooy jaay, nekk fa jaay seeni kaala ak yu mel noonu? Comme ñii ñoo si gën a yoroo. Problème boobu moom moo fi ne.
Mu nga ñu gis leen itam.
Daal bëri na tricherie quoi, loolu bu yeboo ñu xam ko.
Dégg nañ message bi. Laaj bu mujj bi rek moom mooy wër ngeen morgue yi, ndax yéen ci sa gis-gis li ñu am ni morgue doy na ngir dalal foofu néew yi?
Waaw, yaakaar naa ko, man loolu laa yaakaar. Vraiment. Dëkk bu yaatu la.
D'accord.
Man yaakaar naa loolu day dellu ci état saoudien bi, ñoom ñooy ñi nga xamante ne loolu ñoom ñoo ko xam.
Alpha Ba, niñ ko déggee, étudiant la nekk foofee ca Arabie Saoudite, bokk nag ci ñi nga xam ne dañoo volontaire di jàppale doomu Sénégal yi, rawatina ñi nga xam ne dañoo réer seeni mbokk ba noppi itam kenn xamu leen. Moom nag bilan bi mu joxe wute na lool ak bilan officiel bi, ndax ne ñi faatu moom gën ngaa néew toll nañ ci 25, ca ña réer moom nee na bay boo ñu xaar ci 70 yi wala lu ko jege. Ñu des ba tey ci mbir moomee, mbokk yi, nanu ko waxee mun na ak jéye ja fii ci Sénégal. Ñoom dañoo taxawal ab cellule de crise, daal di taxawal itam ab numéro vert, maanaam numéro téléphone boo xam ne da nga koy woote te doo fay dara bu fekkee ne da ngaa soxla ay xibaar ñu gind la. Ñu ne jamono ji li ñu jot ci ay woote bëri na, romb na 2000 di dem. Lu ëpp ca ñooñee nag ay nit la ñuy wër seeni mbokk. Di sa prera Mar Dieng ci ay leeral.
Ci xibaar ya cellule bi nguur gi taxawal ngir mu taxawu ña loru ca Mina ak seeni bokk, am na beneen victime bu dolleeku ci 10 ya fa jot faatu. Numéro vert bi ñu tekk enregistré na 2400 appels, mu am si 543 yoo xam ne ay bokk jaaje ñoo cay woote di wut ay xibaar ci seen ay mbokk ya nekk Màkka.
Nous nous disons perdus de vue, qui sont au nombre de 49. Quand j'ai recueilli les dernières informations.
Fi mu toll am na 49 nit ñoo xam ni gisatuñu leen ci xibaar yu mujj yi ñu jot. Ñu ngi xamal it ne am na keneen koo xam ne ni dafa gaañu, waaye bilan googe mun naa sax gën a yokk.
Avant de vous rencontrer, le chiffre de 10 que nous avons a évolué. On nous a donné un 11e.
Bu weesoo ña faatu ak ña réer ca Mina, cellule bi enregistré na lu toll ci 18 ujaaj yoo xam ne am nañ ci ay gaañu gaañu. Am na ci ñaar ñoo xam ne nag ba tey ñu ngi des ca hôpital ya ca Jidda.
Appel yi 2400, lu ko ëpp sax, ci ay appel yoo xam ne ni jot nañ ko. Am na ci 534 yoo xam ne nii wóor nañu ne ñii famille lañu, xam nañu bu baax ki tax ñuy woote. 18 la ñu trouvé ci ay blessé. Ci hôpitaux yi lañ leen fekk. 18, 14 dellu nañu seen dëkkuwaay. Am na ñaar ñoo xam ne ni hôpitaux yi mënuñu leen woon a libéré, dañ leen a garder.
800 00 18 18 mooy numéro vert bi, képp ku am mbokk mën naa woote ngir wut ay xibaar. Ministre bi yor wàllu bitim réew sax ñoo ngi koy xaar ëllëg ci àjjuma ji fële ci Arabie Saoudite. Li ko tax a jóg nag mooy yembal liggéeyu commission bi.
Lisa Prera, dañuy des ci mbir moomi lee ba tey. Moustapha Diakhaté moom nag li mu gis rek mooy ñu gën a taxaw, gën a am fulla ci kanamu ñu jiite Arabie Saoudite. Moom njiital groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar, la mu ca teg moom mooy boobile mbir dañu ko war a daal ibbi ab enquête. Enquête boobile aussi moo ko war a def ba itam mu jël ay expert, maanaam ñu seen xam-xam màcc jëm ci wàllu wi te nu dëggu, ñu amal li ni mel. Moustapha Diakhaté itam nee na war nañoo amal ab sommet extraordinaire bu OCI ngir daal di indi saafara ci jafe-jafe boobee, rawatina itam ci aj Màkka gi. Li leen ko xewoon ci bopp xibaar yi la xew ca Mina di jéeya. Ñu am gan ci sunu xibaaru diggu bëccëg gi, Oustaz Ndiaga Seck, maa ngi lay nuyu di la dalal.
Soxna Fatou, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Yow itam di la fay nuyoo.
Xamee ngeen ko bu baax, bokkoon na ca bokk na ci ñi ñu doon gis ci hangar bi ci yeneen i ujaaj yoo xam ne dañoo mujjoon des fii. Laaj bu njëkk bi moom mooy bu leen gisee li nga xam ne dafa xew, yéen ñi nga xam ne yéen a fas yéene woon a dem, amoon yéene yenn jamono, ñu gis leen ngeen mer lool, lan ngeen di wax bu leen gisee ay doomu Sénégal faatu wala sax umma islamique bi fi mu ne yëpp ñoom ñoo nekk ci ay jafe-jafe, yéen lan ngeen di wax?
Waaw kay, xanaa bala ñuy dem rek ñaanal néew yi nga xam ne ñoom ñoo nekk foofee ca barab ya. Yàlla taas ñu ci seen barke. Ndax xam nañu ni ñen ña fa nekk ñëpp xam nañu ñooñu fa ñu jëm ay nitu àjjana lañ. Ñooñu nag dañuy ñaan Yàlla taas ñu ci seen barke. Moo tax ñuy wax ni na nit ñëpp dal te wàcc tey ñaan, comme ñoo ngi ci bëccëgu ñaan. Waaye li ñuy wax weesuwut ñun ay jullit lañu. Te ay ganu Yàlla lañ woon.
Yoo xam ne dañoo jógoon am yéene dem ziyaare ji yonent Yàlla Muhammad, dem Makka. Ndogal googu tàmbalee ci noonu, yeggalee ca ñoom. Bon, mbir mi li ñu ciy wax rek mooy la dal xale yooyu dem volontaire di jàppale nit ñi. Ca loola la nekk ba tey, amatul leneen lu ñuy wax, amul lu ñu demandé lu dul xañ gi ñu nu xañ ñun teewee Màkka. Loolu lañ doon wax. Te loolu ba léegi nag ñoo ngi ci, ndax fi mu nu toll woon dafa sori woon ci ñun. Fi mu nu toll woon dafa cheroon ci ñun, te danoo xam darajay dem Makka, dañoo xam lan lay jural doomu aadama. Moo tax ñu taxawoon doon métit lu liñ ñu defoon. Te loolu itam duñu ko bàyyi noonu rek, parce que boo ko bàyyi noonu mën nay répété di répété wu ci Sénégal, te du arranger réew mi, du arranger kilifa yi diine yi, du arranger borom réew mi, du ñu arranger ñun ci suñu bopp. Moo tax buñ ko bàyyee noonu dafay metti.
Am na ñeneen itam ñoo xam ne dañu am beneen xalaat. Dañu naan ñi nga xam ne dañoo waroon dem ujaa ci seen lim toll ci 100 ak lu teg, bu ñu demul dafa am lu tax, dañ leen a peut-être bugguñu, waruñu woon a bokk ci yenn ay jafe-jafe yu ni mel. Ndax yéen commentaire boobu ngeen ciy def?
La fa des te amuñu jafe-jafe ñoo ëpp la am jafe-jafe. Nit ñi, wax naa ko léegi ci rajo bi, dama ni nañ bàyyi di ñu classé ca ña am jafe-jafe. Au lieu ñu classé ñu ci ña fa war a nekk ci seen jàmm, mais dañ ñu jël ñun ñi fi de, ñun ñi nga xam ne ñoo war a dem, classé ñu ca ña war a am jafe-jafe.
Ne da ngeen a waroon a bokk ci jéye ji.
Ñu bu nu nekkee Sénégal it am jafe-jafe. Nit ñi dañoo war xam kan mooy Yàlla sunu borom. Yàlla dafay du jafe-jafe. Nit ñi ñoo, ñun ñooy gis jafe-jafe, ñun doomu aadama yi. Mais Yàlla moo doon trier yenn doomu aadama yi pour yóbbu leen aljana. Mais buñ ko tuddee jafe-jafe, parce que nit ñun lu nu la rek ñu ne jafe-jafe la, mais xéewalu gi Yàlla moo xajul ci nit ba moom bu ñëwee ci moom musiba la koy tuddee te du musiba.
D'accord, mais doguma la. Gis nañ groupe bi ci la njëkk a dooree, 100 nit ak lu teg faatu, bu xante bi ñu ne lii moo ko indi, kii moo doon jàll ak lu ni mel, mu mel ni version yi bëri na. Mais oustaz, yaakaaroon ni itam ci beneen wàll bi càggante am na?
Ëpp na càggante. Ci yenn image yi boo ko seetaanee, man am naa ci vidéo bu may seetaan, dañ lay wan ne la nit ñi fii lañ leen parqué woon, doomu roi bi mooy jàll.
Moo waroon a jàll.
Mooy jàll. Man seetaan naa vidéo bi, ma ngeen man. Gisuma doomu war a, waaye gis naa seen cortège bi.
Cortège.
Ni ñu tegaloo. Am na bu ma ci seetaan ba mu dem ba ca jamra ba, lu kenn mësul gis ci àddina. Xaw ma kooku roi la, xaw ma ko doomu roi bi la, mais dem ba ca jamra ba nga toog ci sa biir 4x4 bu baax di toog di sànni. Maa ngeek vidéo bi. Loolu càggante ak ñàkkal solo doomu aadama. Boo seetaanee ci vidéo yi ni ñu jale nit ñi comme kuy jaay xaal, ay doomu aadama yoo xam ne ay ganu Yàlla lañ. Faatu, ñu war leen a suturaal ni Yàlla fonke nit ñooñu nga xam ne ay nitu àjjana lañ. Mais malheureusement kilifa yi Màkka ya tey nañuy doxe ak nañu wanee seen àddina leer na ci mbir mi le, mooy ñoom kat kilifa ak lislaam amu fa. La fa am tey mooy kilifa nguur.
Kon yow da ngay fekk ñi ne jot na nag aj gi, maanaam aj Màkka gi, ñu séddale ko dëkku jullit yëpp, ndax ñoom moomuñu ko doon.
Parce que Màkka day benn affaire boo xamee ni Yàlla moo ko séddee julliti àdduna bi. Mais boo seetloo ña fa nekk ci xeet la ñuy doxal ba tey. Mooy benn famille ñoo fa, ñooy moom Màkka, ñooy yor mbir ya, ñooy taxaw lu ca baree bari, alal ja ca ñoom lay dellu si. Te jullit yi bañuñu loolu, mais suñ ko jaarale woon ci yoon tey, ni Màkka baree pétrole, ni Màkka baree ay bagages, ni Màkka bare yëf, jullit yi ci àdduna bi di am ay problème. Loolu buñ demee nag ba mu demee noonu, àdduna bi dañu war a dajawaat, parce que yéen ci Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ni moo toj si waat Màkka, jóge Médine ñëw toj si waat Màkka, récupéré ko, daf koo séddalewaat ba kenn ku ne man cee jot tey.
D'accord. Laaj bu mujj bi laata ñuy dem ci beneen élément bi, oustaz Ndiaga, dégg nañ Alpha Ba, étudiant la, doomu Sénégal la bu nekk Arabie Saoudite, li mu wax ni bilan wuute lool ak bilan officiel bi. Mu ne sax ñoom bu ñu xoolee daanaka dem na ba 25 nit ci lu ñu gisal seen bopp, ak itam ñoo xamante ne si réer lim ba amaana toll na ci 70. Ndax yow itam jàppoo ni foofee am na jafe-jafe?
Loolu ci état wu Sénégal laa koy wax. Bu ñu gisee ku mën a teel a yegg ci mbir ma, da nga koy jéem a téye.
Maanaam?
Pour que information bi bañ a jàll ci keneen, egsi ci yow ba noppi. Mais tey ñoom ñoo ngi nëbb ni ñàngam lañ am, mais ka nekk ci mbir ma génne leneen ni lii laa am, te booboo gën a wóor. Te ñoom xale yi accès biñ mën a am, ñoom état wu Sénégal ñi ñu yóbbu woon mënuñu ko am.
Ndax am na ñu ngi làkk kàllaama bi te ay gune lañ.
Te yàgg nañ fa. Xam nga dem naa bi ma demee 2013, man jëloon na maa leen jëkk a fëlal, maa leen jëkk a defal benn émission. Dem ba ci seen biir néeg fa ñuy daje, seen kees gi ñuy dajale lañ leen di jox ci bourse, dañ ciy génne dajale ko pour bu aj ñëwee ñu mën cee dimbali jullit yi.
Ñooñu man maa leen jëkk génne ni leen da ngeen di fexe ba affaire bi état wu Sénégal boole leen ci. Ñu ni ñoom autorisation pour ñu mën a toog fa sax mënuñu ko am. Bu seen aj jeexee dañu war a jàngi, mais duñ leen bàyyi, duñ leen ñaanal benn autorisation pour ñu mën a dimbali Sénégal te laajuñu ñaari dërëm.
Oustaz Ndiaga, jërëjëf. Ñu jàll ci beneen élément bi ni leen ko waxee ca Mina ak itam ay doomu Sénégal yoo xam ne dañoo réer seen i bokk. Ñenn ña ut nañu seen i pexe, maanaam ni ko Alpha waxee wala ni ko Alpha di defee la ñu koy defee, dañu dem ci réseaux sociaux yi, fu ci mel ne Facebook, daal di jël seen nataalu wayjur wala sax jegeñaale bu leen réer ngir ñu dimbali leen. Ki xam-xamam màcc jëm ci wàllu wér-gu-yaram, psychologue la, la mu gis rek mooy ñooñee di amal lu ne mel war nañ leen jàpp, war nañ leen jàppale, ndax lu ko mooy amaana jafe-jafe am. Aminata Mbaari Sow ak Modou Diop.
Photo yi ay ujaaj sénégalais yi ñu jàpp ne dañu réer ci Makka, seen mbokk jaaxle waral ñu daal di koy posté ci Facebook ngir ñu jàppale leen ci wër gi.
Nit ki yow soo amee sa mbokk boo xam ne ni dem na tukki na, gisoo ko, amoo nouvelle ci moom, yow média yi li ñu lay wax xëy na peut-être dalu sa xel. Donc nit ki aussi moom ku nekk, nit ku nekk da ngay xool lu mën dala sa xel. Donc réseaux sociaux yooyu noonu mën na nekk un aspect positif. Mën na nekk un aspect positif, c'est juste dal nit ki, il faut aussi moom mu am lu dalal xelam.
Li ni mel bu amee, ñi jege ci njàqare ak tiitaange la ñuy nekk. Looloo waral ñenn ci ñoom ñu leen di digal ñuy dem ci ay psychologue.
Nit ku nekk moom face à ces chocs de ce genre, nit ku nekk ni muy réagir, ku nekk bokkul ak sa morom ni ñuy réagir. Am na ñoo xam ne ñoom lu leen dal def ni daf leen di toucher ba dañuy traumatisé wu. Am na ñoo xam ne ñoom xëy na suñu toogee quelque temps dañ koy fàtte seen bopp.
Ñi nga xam ni dañoo mucc wala fekkee bi mbir moomu leen am, ñooñu tamit war nañ leen defal benn accompagnement, lu ko mooy conséquences yi mën naa nekk lu metti.
Vivre un traumatisme de ce genre, dund lool noonu dafa metti ci doomu aadama, te doomu aadama bu nekk ak lu mel ni noonu, lu xew màkk, lu mel noonu, nit ñi ni nga koy dundee du bokk. Donc dafay am ñoo xam ne dafay soxla am ku leen suivre, jàppale leen ba nga xam ne li ñuy dund, li nga xam ne métit bi ñuy dund mu wàññeeku, teggee ko. Proches yi le plus souvent parfois duñu comprendre nit ki lu muy ressentir, parce que nit ku nekk su face à un choc ni muy réagir du bokk. Peut-être ñi nga xam ne ñoo ko xam miinuñu comportement bu bees bi muy am, donc mën nañ ko daw wala ñu isoler ko. Alors que loolu noonu avec le professionnel moom dina waxtaan ak moom, dalal ko, defal ko, et de plus du yem ci moom kese, mën na dem aussi avec les membres de sa famille, wax ak waxtaan ak ñoom.
Bousculade bi am fële ci Mina nag, lu toll ci 10 doomu sénégalais lañ ne ñoo ci faatoogum, 52 ñu jàppale ne ba léegi teguñu leen i gët. Loolee nag daal di andi njàqare ci famille yu bëri fii ci Sénégal.
Aminata Mbaye Sow, ñu lay sant di la gërëm. Oustaz Ndiaga, laaj bu mujj bi rek moom mooy yéen ujaaj yooyu lee fi mu ne nii dafa mel ni ay jamono daanaka déggatuñ leen woon ndaxte li xewoon fële ca Makkatal Mukarram. Fi mu ne nii ban tëralin ngeen fas yéene jaar?
Waaw, xanaa wax ji moom dañ koy wàññi. Ndax nag fu ñuy feese dee su fa jooyub góom, te ay sénégalais lañ, te lu baax lañ bëggoon, te nit yàlla lañ.
Dëgg la.
Am na loo xam ni sa yaram bu dee daw dara di nga ko xaw a wàññi, waaye nag nit xam nga boo jëlee sa yëf dénk ko yoon ni ko lii fii lañ ci toll woon loola, parce que nit ku ne am nga droit am sa avocat bopp. Nit ku ne balaa dara xew rek da ngaa war a am avocat boo xam ne bu dara ne càpp ci kaw mu mën la ko lijjanti. Loolu dossier yooyu dañ ko classé ne ba nga xam ni yii dem na ba sedd, parce que talatunu loolu, lii la ñu tal. Ñaanal nag fàttali nit ñi ni leen di fàttali nit ñi ñu dal, ñu dal te xam ni ñee dem nañu àjjana, nañu ñaan yàlla taas ñu ci seen barke. Ndax li yàlla waxoon mooy képp ku am yéene jóg di jëfi jëf ju baax, yàlla nee na ba kere ngay yegg boo fa faatoo àjjana nga jëm. Te ñoom dañoo fanaan, dañoo yendu Arafat, fanaani Musdalifa, xëy di sànni seeni xeer. Fi mu ne duñ leen muur. Te yonent bi nee na bis bu ñu génnee ci biir bàmmeel, labbayka allahumma labbayka la ñuy wax. Nee na xeeñ seen parfum misk yooyu war a tàbbi ji àjjana. Kon ñooñu doonatul ñu ñuy naan sunu xel da ciy ñàkk a dal. Li ñuy def mooy ñaan yàlla taas ñu ci seen barke. Ñun nag li ñuy def mooy lañu jël yóbbu ko ci biiru ci biiram nit ni ko lii saytu ko moom lu mu nu ca wax loola la ñuy def. Waaye nag ci wax jeeg coow yeeg yëpp moom suñu yaram ay sénégalais lañ. Te bëgguñu ci réew mi lu dul jàmm.
Da ngeen wéy di topp mbir mi ci yoon ni ngeen ko waxee.
Incha allah. Non de, topp mbir mi ci yoon duñ def loolu, waaye la ñuy def mooy lii bañatee am Sénégal.
Maanaam li commencé mbir mi, danañ ko lijjanti ba dootul am ci Sénégal, parce que arrangé wul sax ki yor réew mi. Arrangé wul benn kenn koy dox ci réew mi.
Dëgg la.
Loolu daal lanu war a def.
Oustaz Ndiaga Seck, ñu koy sant di ko gërëm. Ni mu ko waxee, waxtaan wi aju woon ca la xew ca Mina Makkatal Mukarram, bu xante ba indi jéye. Ñu wax mbokk yi ci leneen di ay résultats yoo xam ne daal dañu ko xayma gannaaw ba ñu defee jàngat bu am solo jagleel ko xeex jàngoro ji di sida. Ñu ne nag ñu ko amal di ñu seen xam-xam màcc ci jëm ci wàll wi. Loolee nag ka ko wax rek di docteur Safiatou Thiam, moom nag da doon bokk ci am ndaje. La mu wax mooy nee na ñooñee jot nañu jaajëfal leen tax ñu gën a yokk seenub liggéey. Maam bi xam Diouf Madieng.
Ak it amal taxawaay gu mat sëkk lu ci mel ni nguur yi ci seen programme ak projet ñuy taxawal ngir askan wi seen dund doon lu mucc ayib. Loolee bokk na ci liggéey bi réseau Oasis di amal te sax bëgg africain yi ñu seen xam-xam màcc ci loolee ñu taxaw ci.
Ministère de la santé léeg-léeg day am ay bailleurs ñi koy jàppale, léeg-léeg aussi nguur gi da leen di jox xaalis, mais xam nga kuy gérer projet léeg-léeg amoo jot pour saytu yenn yi. Ñun suñu taxawaay mooy indi experts yi, indi li nga xam ni yow doo am jot pour def ko wala saytu ko wala xool ko bu baax, ñu ñëw jàppale la.
Koppar gi ñuy dugal ci projet ak programme yooyee gën kaa yaxanal liggéey ñuy def it ci wàllu koom doon loo xam ni askan bi dinañ ko jot, rawatina ci wàllu wér-gu-yaram, bokk na ci seen liggéey.
Am nga projet bi, xalaat nga lu rafet, am na ku lay jàppale, mais ci doxalin bi boo amul ku lay wax ni defal ni defal ni wala ku lay jàppale pour def li def li aussi, léeg-léeg même boo bëggee def lu baax doo ci àgg.
Gannaaw 5 at ñuy amal seen liggéey googee, tey jii lañ ca gis lu am solo la, ndax boo xoolee ci wàllu xeex sida xel yi mu ngi dal.
Tey jii dañuy wax ni sida dellu na ginnaaw. Donc sida bu delloo ginnaaw, c'est parce que am na ay boroom xam-xam yoo xam ne ñoo toog jàppale dëkk yi ñu xeex ko. Am na mobilisation bu rëy, mobilisation d'abord xaalis boo xam ne dajale nañ ko muy Fonds mondial pour xeex feebaru sida. Fonds mondial ñëw tëral ay programme yoo xam ne dëkk yi ñoo ko war a dawal, mais dëkk yi du ñu am toujours experts yi ñu soxla.
Xeex bi di wéy ndax leen jàkkaar lool bëri na ci askan wi ba tey ci wàllu koom ak it wàllu wér-gu-yaram doon loo xam ni day mat sëkk. Loolee ngir mu antu nag dañ koy jaarale ba tey ci ay projet yoo xam ni dina dëgër te naat.
Mame Biram Diouf, ñu lay sant di la gërëm. Ñu wax ci leneen di tournée économique, tukki bi président Macky Sall amaloon ci diwaanu Ziguinchor weeru février la woon at mi, gannaaw ay weer yu bëri gannaaw mbir ma. Moom njiitu réew bu Sénégal, ci fàttali, dafa waxoon lu jëm ci wàllum tourisme, suqali gox boobile dina ci def kem kàttanam. Boubacar Diassi def taxaw seetlu bi.
7 weer gannaaw bu njiitu réew Macky Sall jëlee ay dogal yu am solo ngir woyofal lu bari ci wàllu tourisme ci Casamance, secteur bi moo ngi raam di daanu.
Bu ñu wax dëgg, xam ne tourisme Casamance xaw na sooxe complètement, parce que boo jëlee daaw rek ci saison bi amoon nañu lu xaw a jege 9043 touristes la ñu amoon. Ren ñu ngi am 5752. Te nag du sax ay année de référence, parce que ñun daan nañu am ba 15 000 touristes yoo xam ne ñoo fay wàcc par at.
Waaye ba léegi yaakaar am na.
Ak mesures yi nga xam ne président jël na ko pour suqali tourisme bi ci Sénégal, mais particulièrement ci Casamance, defe naa ne ñu ngi gën a am yaakaar daal ne tourisme bi dana soxe.
Jot na léegi secteur tourisme bu Casamance, rawatina bu Kafountine, soppi doxalinam su bëggee ñi ci bitim réew di ko taamu.
Dëkkandoor bi ak tourisme bi ak pêche bi, ñaar secteurs yi nga xam ne dafay indi développement, mais laaj nañu organiser leen pour que pêche bi bañ a gàllankoor tourisme bi. Donc loolu ay problème la, ak problème environnement bi, pas l'assainissement. Donc faaw ñu jóg ci assainissement bi. Munoo def ci tourisme benn dëkk ba nga xam ne dafa tilim, foo tourner nga gis fa sachet plastique, xam nga loolu du indi développement. Donc ñun ñoo war a jóg taxaw fexe ba suñu zone yi gën a set.
Kafountine mooy ñaareelu barabu tourisme bu Casamance gannaaw Cap Skirring, waaye mooy bu njëkk bi ci wàllu napp gi.
Boubacar, dañuy doxantu ba ca Luuma, ba ca Géejawaay. Marché jeudi lañ ko gën a xamee, muy marché alxamis boo xam ne day fees dell kuy mbooloo. Démb nag foofe jaxoon na loolu. Lu ko waral, ay njaboot yu bëri, rawatina yaay yi, fa lañ jubali. Ne ñu fëgg jaay bi lu baax la ci tuttànk yi, bu nu fóotee ba mu set sol, day tax itam ñu mën a denc dara ci gafaka gi. Ñuy jaaykat yi itam rafetlu nañu mbir mi. Cheikh Tidiane Dione ak Ababacar Camara ñoo fa doxantu.
Arrêt Doubalès daal di nekk fii nii ci Géejawaay. Bayal bi daanaka dañ fee lal ngir daal di jaay li nga xam ne moom mooy seen marchandise. Soo jegee lii di table yi nag, di nga gis xeetu marchandise bu ne.
Fin de mois mën naa am ñu commencé jënd. Ensemble xale laay jaay 1500, 2000, 3000, 4000, 5000. Waa client yi ñu ngi ñëw ndànk-ndànk nag, waaye commencé ko ñëw jënd nag, xam naa dañuy xaar ay fin de mois yooyu, waaye nag sant Yàlla rek, ñu ngi faraatu ndànk-ndànk. Waaw, xam naa ne tabaski gi nag bokk na si nag, ndax xam nga parents yu bari tabaski da leen xaw a laal ak yooyu.
Waaw, client yi fi loolu da ngay naxante ñoom rek, xaalis amul, naxante ñoom rek, xaalis moom amul, da ngay naxante ñoom rek. Nga ne ko morceau 300 boo ko wante léegi léegi démb morceau 750 laa ko doon jaay, moo ñëwee fii dafa leen ko 300, comme ci banlieue bi la nekk, dafa leen 300 tubay 100. Boo gisee ku bëgg lu baax bu ñëwee ci nga ne ko lii morceau 300 tubay 100, dina ci tànn la muy tànnal doomam.
Semaine bi ñu génn la ñu doon amal lii di tabaski. Semaine bi ñuy waaj a dugg moom mooy rentrée des classes. Soxna yi daal di ñëw wuti si ay marchandises ngir seeni doom yu war a dem école.
Dama ñëwoon juste pour xoolal sama doom quelques yére yu muy complété pour ouverture bi. Xam nga année scolaire bi moom, comme vie bi fi mu nekk nii dafa cher, il faut ñëw ut fii tuuti, li ci des ñu xool nan la ñuy def. Yëf yi metti na daal ak tabaski bi ñu jógee surtout, looloo tax ñu ñëwoon pour xool. Waa xaalis bi yëpp a dem nag.
Ah, xanaa lu tolloog sama doole rek ma jënd ko, li ci des ma bàyyi ba beneen yoon, Yàlla lu indiwaatee xéewal ma jënd. Waaw, Yàlla baax na. Waaw, ci jigéen sax la gën a méttee, jigéen ju sësul fenn ci moom la gën a métti, waaye dangay def li nga mën rek, parce que soo deful loo man ni dangay sonn.
Daanaka koñ boo mënti dem di nga fa gis benn luuma boo xam ne dañ ko fay amal te mbooloo mu takku ñoo fay ñëw. Su dee client yi ñoom nee nañu dañoo gis ne ay marchandise yoo xam ne njëg yi daf ñoo yomb lañ fay gis. Su dee nag ñii di commerçant yi ñoom dañoo gis ne seeni mbir day dox bu baax a baax.
Jaan jël ñu lay sant di la gërëm. Ñu waxti xibaar ni ab tënk mu soxal Sénégal ak Angola tey jii lañu ko jàpp demi finale. Loole nag mu ngi soxal afro basket ci sunu soxna yi. Ñoom soxna yooye niki démb lañu dóor guney Mali yi, muy jongante bu tar bu doxoon seen diggante ak waa Mali, te nu mujjee Ramata Daaw ak i ñooñam daal di jël ndam li, fas yéene jàkkaarloo ak ñii di Angola tey jii ci guddi. Démb nag ñu bëri gëmoon gëm nañu leen, ku ci mel ni Mame Mati Mbeng moom la mu jàpp rek mooy gune yi waruñoo yem fii, loole sax di coupe war nañ koo mën a jël. Loolu itam di gis-gisu Baba Tandian. Ñu yegg si ci ponk bu mujj bu xibaar yi, li ci yéene kaay yàgg la ñu xëyee, doore ko ak Populaire. Populaire moom dellu si ca jëye ja am ca Makkatal mu Karam. Mu ne nag bilan daal ci wetu Sénégal moom fi mu ne nii ma ngay gën a yokku. Mu mel ne sax lu jëm ci wàllu pression bi gis nañu ne itam yokku na, maanaam numéro vert bi ñu taxawal, askan waa ngi woote lu ëpp 2000 yu topp ci appel numéro vert bi jot na ko. Walfadjri moom it daal di ñëw ca mbir moomee ak ab témoignage di seede benn ci missionnaire yi ñu yóbbu woon foofee ca Makkatal Mukarram. La mu wax rek moom mooy daal nee na doomi Sénégal yi faatu seen lim ëpp na li nu joxe. La mu wax itam mooy nguurug Sénégal am na ci wàll wu rëy rëy. Leneen lu mu ca teg mooy ñenn ci ujaaj yi la ñu waroon a def defuñu ko. L'Observateur moom ñëw ci mbirum doomu Thione Seck bi di Aliou Seck. Ñu ne nag takk der yi ñu ngi koy wër. L'Observateur moo nu koy xëy xamal. Ñu ne nag plainte benn marabu ak fii doomu Thione Seck ak itam benn saak boo xam ne daal dafa fees dell ki koppar. Loole la yéenekaay bi xëyee. Koppar yooyee ay faux billets la. La ñu wax rek moom mooy gune gi di doomu Thione Seck ñu ngi koy wër jamono ji di ko tudd ci coowal faux billet, maanaam soppi xaalis muy xaalis bu baaxul la. Le Soleil moom ñëw ci lu jëm ci wàllum investissement di ay koppar yoo xam ne daal dafa aju ci finance. Ñu ne nag fond ba ñu ngi koy xayma ci 20 milliards. Ay homme d'affaires, maanaam ñuy yëngatu ci wàllum business, ñoom ñoo ko taxawal. Le Quotidien moom ñëw ci njàng ak njàngale ak jamono ji ñu bëri jàpp ne mbir mi dina sooxe. Ci nataalu yéenekaay bi ñu gis Serigne Mbaye Thiam mi ñu dénk jàng ak njàngale, kane ca wetam di Mamadou Lamine Dianté. Ñu ne mbirum élève maître yi ak itam, ngeen baal ma, yenn ci syndicalistes yi naan ibbi tey grève tey, tax na sax ñu ne daal ba moytuwul rentrée des classes boobee day mujjee ci rentrée des classes.
Laas yéenekaay ñëw ci mbirum Bara Sadi Kane Diallo, Ndeye Khady Gueye, Ndongo Diaw ak Carmelo Sagna. Ñu ëpp ci ñoom nekkoon ay libéraux. Ñu ne nag ndax seeni mbir maanaam des koy waaj a fàtte wala boog des koy denc ci tiroir yi. Loolu di laaj bu yéenekaay bi di Laas xëy samp. Sud Quotidien moom ñëw ci charlatan yi, maanaam ñi ngi mbubboo ay turu fajkat, la ñuy wax bokkul ak la am. La mu gis rek moom mooy publicité mensongère, maanaam dem ci média yi wax li nga xamante ni si dëppoowul ak li am. Ñu gis yéenekaay bi lu ci mel ni lañ lay wax naan la jabet ak citeek, di la wan ay nataal yoo xam ne dañ naan la ñoom ñoo faj jilee jàngooro. Ñu jeexal ak tàggat yaram, doore ko ak stade. Stade dellusiwaat ci jaloorey sunu gaynde yi. Démb nañu dooree Mali ba fas yéene am dem demi finale. Ñu ne nag revanche la boo xam ne sunu gaynde yi mujjee nanu koo jël ci doomu Mali yi. Salif Sané moom foot la yëngu. Ñu nag Aliou Cissé daal da koo xaw a sewal. Lan moo tax nag woowu ko moom sélectionneur bi? Loolu la yéenekaay bi dellusiwaat. Jour de sport moom ñëw ci Algérie Sénégal bi nu jàpp 13 ci weeru octobre. La mu ko dippee mooy menace sur un match. Loolu la yéenekaay bi daal di xëyee di jour de sport. Mu ngoog mbokk yi, fii la ñu yem ak yéen ci xibaaru diggu bëccëg gi. Jaajëfal leen ci safoo bi ak kóolute bi. Rédaction bu Télévision Futurs Médias jox leen dig daje ngoon bu ci Yàlla àndee ci yeneen jotaayu xibaar. Aljuma mubarak.